Religion sur SLBN Télévision.
وزماني كله أنا عشت فيه.
Moom Xasqiil, bi mu répété baat yi ba wóoluwaat boppam, mu daldi dellu siwaat. Bi mu dellusee ba toog, dem bay waxaat, Yàlla rocciwaat kalaama ci moom, amatul ak wax lu dul ak muumaa nekk ci moom akuk lu. Mu commencé liyaar, ñu jàppaat ko, caw ko ba muy bëgg a dee. Mu delluwaat. Ba mu delluwaatee nag ba ca yoon wa, Yàlla delluwaat ko ak wax. Ci la xamee nag ne liir bi du liiru como, du liir bu ñuy feeñal. Ci la toogee nag jàpp njàmburam. E Yàlla dogal nag bi ndaw si dellusee di seet si ba xam ndax keesam pare na wala déet, fekk na ay soldaar ñu ngi ci biir kër Xasqiil di ko laaj lu tax mu defar kees gi. Waaw, ñu ne ko: "Xasqiil, lima sanacta hada taabuut wa liman ayuha najaar?" Mu ne: "Sanactuhu li nafsi wa li ahli sawnan li tharwati wa tharwatihim." Ñu ne ko: "Amithluhu laa yubaacu li axadin in talabahu mink?" Fa qaala: "Laa." Xasqiil, bi nga xamante ni yaayu Muusa dellusi na pour jël si kees gi, lu jiitu muy dugg ci kër gi, fekk na fa ay soldaar yoo xamante ni ñu ngi kéréel Xasqiil ci kees gi nga xamante ni liggéey na ko, di ko laaj lu tax mu liggéey ko. Ñu ne ko: "Lu tax nga liggéey kees gi, yow menuisier bi?" Mu ne ko: "Dama ko liggéey pour sama bopp, liggéey ko itam pour sama famille, pour mën cee denc seeni koom-koom ak sama koom-koom man." Ñu ne ko: "Ndax kees yu mel nii doo ko faral di liggéey di ko jaay, bu fekkee nit soxla na ko ci yow?" Mu ne: "Déedéet, man yi dama koy liggéey rek pour sama bopp di ko jariñoo, waaye liggéeyaluma ko kenn." E Yàlla dogal nag bi nga xamante ni soldaar yi dem nañu, yonent Yàlla Muusa, yaay ji daal di dugg si. Bi mu dugg see nag, Xasqiil daal di jël kees gi jox ko yaayu Muusa. E li tax nag ba léegi tudduñu turu yaayu Muusa, loolu dañ naan rek yaayu Muusa, tur wi dañu ne ñi ko xam bariwul, ndax tur la boo xamante ni xam ko dafa bari njariñ lool, te itam ku ko xam ñaare sa affaire dana baax lool, ndax secret bi nga xamante ni mu ngi ci biir tur wi. E nit ñi nag ñu ngi koy gëstu pour jéem ko xam. Ñàkkul ne am na ñenn ñu ko xam, waaye daal ku ko xam moom, daneen la joxoñ ak ay baaraam, ndax ku Yàlla baaxee ngay nekk. Loo tax turam nekkul lu ñuy exposé ci téere yi, lu dul ne nag bari na sax ñu ci wax, ñii ne nii la tudd, ñii ne naa la tudd, waaye daal liñ ci mën a wax daal, tur la boo xamante ni daal xam-xam la boo xamante ni kenn du ko bind ci téere, xëy na dañ koy déyoonte kay. Yaayu Muusa, bi mu jëlee kees gi, def na li ko boroomam santoon, te moo di nàmpal na yonent Yàlla Muusa ba mu màndi, mu daldi koy dugal ci kees gi, daldi woo rakkam, doomam jooju ñuy wax Maryam, di mag ci yonent Yàlla Muusa. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko nag: "Sama doom ji, dañ ma digal ne naa ko nàmpal, dugal ko ci kees gi, sànni ko ci géej gi." Foofu nag xale bi, cofeelu mag ci rakk daa di yëngu ci xolam. Mu wax ak yaay ji ne ko: "Umma, wa kayfa yatibu qalbuki wa anti tarmi waladaki alsaghiri fi nniil, wattayaaru yandaficu ila xaytu la nacrif aw yakunu akila al asmaak?" Qaalat: "Laa ya binti, siwa annani kuntu aclamu anna Allaha arxamu bihi minni."
Wa annahu yuhibbuhu akthara mimma uhibbuhu ana. Mu ne ko itba'i ithrahu. Maryam daa di wax yaay ji ne ko: sama yaay, naka la sa xol mën a teeyee ngay jël sa doom di ko sànni, sa doom ju ndaw ji nga jël ko di ko sànni ci dex gi, te vague yi ñu ngi jañu di dem fu kenn xamul, te vague yi dinañ ko yóbbu foo xamante ni doo ko gis, duma ko gis, wala sax mu mujj nekk ñamu jën yi. Yaay, xanaa sa xel àndulook moom? Xanaa sa xol dawul? Yaay ji ne ko: déedéet, yow sama doom, def naa ko ngir xam ne Yàlla mi ma ko sant moo ma ëpp yërmande ci moom, te itam sama cofeel ci moom lu tuuti la soo ko dendalee cofeelu Yàlla ci moom. Ne ko Yàlla ma ko gën a bëgg fuuf. Mu ne kon nag li ma lay sant mooy toppal ma rekk ci gannaaw kees gi, di ma ko surveiller, loo xam ci moom rekk nga ñëw wax ma ko. Man daal sama boroom sant na ma, waaye danaa def. Nga xam ne kon li ñuy wax naan ndigal ak ndugal bokkul. Ndigal sa njariñ la, ndugal nag dañ lay dugal. Mu mel ni yonent Yàlla Muusa, yaayam Yàlla daf ko digal mu jëfe ndigal la. Moo tax itam la Yàlla sartonte woon ak moom fokk mu matal ko. Kon mu mel ni bu la Yàlla digalee lu mu tiis tiis tiis, defar rekk, ndax njariñ rekk moo ciy juddoo. Léegi bi mu ko sànnee, Maryam topp na kees gi di ko xool, di surveiller, et vague yi di yóbbu kees gi, di yóbbu kees gi. Et ndeke dex gi mu ngi ci buntu pale Firawna, mu di dexu Niil. Xam nga léegi sax nit ñi, boo dee xool léegi, ku la ëpp alal rek la muy bëgg mooy jéem a dëkk ci wetu ndox, dëkk ci wetu tefes yi, parce que fa ngay amee air pur, fa la itam sa yaram di gën a nàyyee, fa lay gën a dunde. Firawna itam amoon na loolu, ndax Firawna ko xamoon dundin la ak na muy dunde. Firawna Yàlla jayoon na ko ba lépp lu jëm ci wàllu dund daf ko xam-xam bu wér, ci luy waral yaramam dund, ci luy waral itam ay tabax yu rafet. Waaw, yépp Yàlla xam-xam boobu Yàlla daf ko joxoon pour lan? Pour rek mu gën a mën a déjjeerlu ci àdduna, gën a mën a xemem àdduna. Mu mel ni dex googu nga xamante ni moo ñëw ba ci buntu pale Firawna, ndeke amoon na ay jaam yu jigéen yoo xamante ni jaam lañu ci soxna Firawna, mu di Asiya. Asiya moomu nag, bi nga xamante ni xale yu jigéen ñi ñu ngi sang ci dex gi, lañu jékki-jékki rek gis benn kees. Kees gi nag ñu ngi koy séen daal, mu ngi sës ci benn garab. Ci wetu garab gi nag am na ay ñax. Waaw, kees gi daal fa la costé. Xale yi nag yaakaar ne xëy na ay or, ay takkaay ñoo nekk ci biir kees gi. Ñu njëkkante kees gi daal di dem for ko. Biñ ko foree nag, daal di ñëw fekk Asiya fi mu toog ci pale bi. Ñu ñëw ne ko: yaa Asiya, hada sunduqun qad alqa bihi niilu ilayna wa naxnu la nacrifu maada huwa fi daaxilihi. Asiya daal di koy xool ne: sunduq, laalla alxilya fi daaxilihi sheyun maknuun. Ñu ne ko: Asiya, lii de ak kees la goo xamante ni dex gi moo ñu ko jox, ñu ngi ko fore ci biir dex gi, waaye nag xamuñu lan moo nekk ci biir ndax jotuñu ko ubbi. Asiya daal di téye kees gi na xëy na boog ay takkaay ci nekk, ay or ak yooyu. Daal di woo nag ay soldaar. Kon comme xamaguñu lan moo war a nekk ci biir, ñu woo nag ay soldaar yu am doole te am kattan te ñeme pour ñu ubbi ko, ndax bu fa safaan nekkee itam ñu mën ko rey, ndax kees yooyu mën nañ ci def luy gaañe.
Bi ñu ñëwee, ñoom ñépp ñu armé wu pour ubbi kees gi. Fekk kees gi boobu benn liir a ci nekk, waaye xamuñu lan moo ci nekk. Bi ñu dajjee kees gi ba ubbi ko, ñoom ñépp ñu ngi armé wu, nga xam ne bu doon ne safaana ci nekk rek, balaa génn kees gi, ci biir kees gi leen koy reye. Waaw, ndax soldaar yu takku te itam yu ñàkk caaxaan te sàgganuñu ñoo doon ubbi kees gi. Bi ñu ubbee rek mu di liir, te ñoom ñépp liir bu góor rek leen doon wut pour rey ko. Xanaa kon reye ci gënoon a jekk. Yàlla nag foofu wax na yonent Yàlla Muusa ne ko: maa sànni bayre ci sa kanam ba ku la gis sopp la, looloo tax kenn reyu la. Nekkoon ci biir kees gi lañ lay reye. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, cofeel boobu nga xamante ni Yàlla sànni na ko ci kanamu yonent Yàlla Muusa ba ku ko gis sopp ko, dañ ko ubbi rek Asiya sopp ko. Waaye lu njëkk Asiya di ko jël, ndeke amoon na benn doomu Firawna bu jigéen boo xamante ni dafa yoroon feebaru ràmm. Moom moo ko njëkk fab. Ba mu ko fabee nag, yuut yi nga xamante ni moo doon génn ci gémmiñu yonent Yàlla Muusa taq ci loxo doom bu jigéen boobu nga xam ne Firawna ko jur. Waaye fu yuut yi taq rek ci feebaru ràmmam bi, foofu day wér. Mu daldi jël nag yuut yi di ko raay ci loxo bi, fu mu raay rek mu wér. Ah, ñu xam ne kat xale bi xale bu am bayre la, te xale la itam bu am barke. Ndax dugg ci kër rek commencé wéral feebar boo xamante ni médecin yépp tële woon nañ ko, kooku itam wax dëgg Yàlla barke la gu Yàlla def ci xale bi. Asiya daal di jël xale bi nag téye ko, fekk boobu Firawna mu ngi génn ñëwul. Bi Firawna ñëwee, Asiya ne ko: man de am naa benn xabaar daal, dafa am lu mu la bëggoon a bégale. Mu ne ko: loolu lan la? Mu ne ko daal dama fi am daal lu saf xorom loo xamante ni xam naa boo ko gisee da nga kontaan. Mu ne ko: loolu lan la? Mu ne ko: tiflun jamilun malih. Mu ne ko xale bu rafet te am bayre te saf xorom. Firawna xool ko daal di dumóoyu, ne ko xalel, parce que boobu Firawna xale bu góor rekk yóbbu fitam. Mu ne ko xalel. Foofu nag la seytaane bu mag bi daal di jóge, mu di Hamaan. Hamaan moom ci la jóg ne ko: yow Firawna, na nga def très attention, man dama ragal ne xale bii moo doon xale biñ doon wut pour rey ko, ndax xale bi daal ni mu duggee fii jaaxal na ma, boo ko reyul daal mën na laa indili ay problème. Waaye comme jigéen moom bu fekkee jëkkëram daf ko bëgg, mu nekk seytaaneem, muy ëpp doole ci moom keneen. Waaye li Haamaan wax moom seetlu la boo xamante ni wax dëgg Yàlla boo ko dee gëstu dëgg la ba mu jeex. Xale boobu mooy xale bi war a folli Firawna. Waaye boobu pouvoir bi Yàlla jox na ko Asiya. Xam nga dañu wax ne mag ñi dañ koy wax, dañ ne dañ koy léeb, dañ ne dafa am benn xale bu toog ak waajuram ñuy waxtaan, mu jékki-jékki rek benn waxambaane bu rëy daldi romb ci digg ëtt bi rek, xale bi daldi ne: waaw baay, xanaa waxambaane bi moom moo mën ci àdduna bi? Baay bi ne ko: ah déedéet, waxambaane bi kay mënul ci àdduna bi, am na lu ko mën. Mu ne ko: lan moo ko mën? Mu ne ko: jongama jum na ba ko mën, fu mu ko fekk rek diri ko yóbbu. Mu ne ko: waaw, xanaa jongama moom moo mën ci àdduna bi, jongama ju rafet? Mu ne ko: déedéet, jongama ju rafet e dooma ko mën, ndax bu amee doom, bu doom ja jooyee rek mu taxali kook sagoom, bu ko fekkee muy nelaw dana dagg nelaw yi, su ko fekkul muy liggéey dana bàyyi liggéey ba toppatoo doomam ba mu noppi. Xale bi ne ko: waaw bàyyi, xanaa kon doom moo mën ci àdduna bi? Mu ne ko: déedéet, doom am na lu ko mën. Mu ne: lan moo ko mën? Mu ne ko: jooy. Waaw, xale moom nelaw. Mu ne ko: xale moom sunu Lu mu wex wex wex, su ko nelaw roofoo rek mu daldi tëdd, kenn mënu ci dara. Mu ne ko: "Waaw, xanaa nelaw kon moom mën ci àdduna bi?" Mu ne ko: "Déedéet, nelaw am na lu ko mën." Mu ne ko: "Lan moo mën nelaw?" Mu ne ko: "Aajo ju të faju. Su amee problème te problème ba fajuwul, doo nelaw." Mu ne ko: "Waaw, xanaa problème bu të faju moo mën ci àdduna bi?" Ah, xam naa ne xale bi mën naa laaj de. Baay bi ne ko: "Déedéet, problème bu të faju mënul ci àdduna bi." Mu ne ko: "Lan moo ko mën?" Mu ne ko: "Mbokk yu déggoo te yërëmante te soppante. Fu ñu fekk aajo ju të faju, bu ñu takkoo rek aajo ba faju." Waaye liñ ci soxla moo di la ko doom ji njëkk a laaj ca waxambaane ba, ne ko: "Ndax waxambaane mën ci àdduna bi?" Mu ne ko: "Déedéet, jongamaa ko mën." Waaye Firawna lam doon am am kattan, lam doon am am doole, Asiya ko mën, ndax mooy jongama ji nga xamante ni, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax naan mooy kaani xeeñam. Taxoon na daal, xamoon na ne itam ñaawoon na njort ci Muusa, waaye nag faiblesse am ci Asiya tax na reyul Muusa, ak itam namm namm Yàlla ak dogalam. Mu ne Asiya, Asiya ne ko: "Firawna, bu ko rey." Mu ne ko: "Bu ko rey." Mu wax ko, Alquran nettali ko: wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa lak laa taqtuluuhu asa an yanfacana aw nattaxizahu waladan. Mu ne ko: "Firawna, kii mën naa nekk sama seddug bët, nekk sa seddug bët, ndax sëy nañ lu yàgg te amuñu doom." Mu ne kon bu leen ko rey, te itam bu ñu ko gardee, ëllëg mën na am mu jariñ ñu, ñu jàppe ko muy suñu doom, comme Yàlla dénk ñu doom. Ndeke itam Asiya baax na baaxaay goo xamante ni kàccoor bu mel ni Firawna warul nekk jëkkëram, ndax wax nañ ne sax Asiya mi ëllëg àjjana moom mooy nekk soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci soxna yi yonent bi war a am àjjana ëllëg, ci la Asiya di bokk. Te Asiya moo doon sëy ak Firawna. Waaye wax nañ ne Firawna waxtu wu masaana soxla Asiya pour sëy ak moom, Yàlla da daan doxale mbaam ci diggante bi. Firawna sëy ak mbaam mi ba ajoom faju, malaaka yi rocciwaat mbaam mi, waaye masta joteeg Asiya li ñu sëy, li diiru li mu ànd ak moom yépp. Lu tax? Ndax Firawna kàccoor na kàccoor goo xamante ni lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, Firawna waru ko laal, waru te joteeg moom ci dara. Kon amu loolu mooy sababu Asiya bañ a am doom ak Firawna. Moo tax bi Muusa ñëwee mu ne ko nanu ko bàyyee mu nekk suñu doom, nekk suñu seddu bët. Ah, Firawna daal di d'accord ci wax bi, ndax boobu bëgg na Asiya. Mu ne ko kon sammihi wa rabbihi fi daar. Mu ne ko kon wutal ko tur te nga yar ko ci kër gi, bàyyi ko fi. Mu ne ko nag tuddee naa ko Muusa. Ñu ne ko lu tax nga tuddee ko Muusa? Mu ne ndax ñu ngi ko fore ci diggante garab ak ñax. Waaw, muu ci arab mooy garab, saa mooy ndox. Nga ne Muusa, ndox ak garab, ci diggante ndox ak, ci diggante garab ak ñax leen ko fore. Mu mel ni kon tudd nañu yonent Yàlla Muusa, yar nañ ko ci kër Firawna. Kon léegi affaire am a ngi commencé baax, waaye coow laa ngi ci liir la, war naa am ku ko nàmpal, te Asiya juru ko, te itam mënul nàmpal, fokk mu wuti ñu ko war a mën a nàmpal. Mu commencé nag woolu ay nàmpalkat ci pale bi, ku ne ñëw jox na sa ween Muusa, waaye Muusa nanguwul. Mujj gi mu ne daal nanu dem ca marché ba, su ko defee ñu yëgle nag nàmpalkat yépp nanu ñëw, ndax sama doom ji daal bëgg naa ku ko nàmpal. Bi ñu ñëwee ca marché ba nag, ndeke Mariam moom toppoon na, maanaam sëru Muusa bi toppoon na kees gi ba gis ne jaam yi doon sangu ci dex gi for nañ ko ba yóbbul ko Asiya. Waaye mu, comme moom ci palais bi lay liggéeyee, Mu toog rek jàpp njàmburam, mel ni bokkut ak xale bi dara. Waaye bi ñu demee bay wut nag wàllu nàmpal, ba mu gis ne Muusa bañ na nàmpalkat yépp, ca la daw nag dem ca yaay ja, ne ko: "Yaay, ñëwal gaaw, ndax Muusa, waa kër Firawna yi for nanu ko. Léegi nag kenn reyu ko, Asiya jàppee na ko doom. Léegi nag lu ñu bëgg mooy ku ko nàmpal. Moom nag bañ na nàmpalkat yépp. Kon nanu dem nga jox ko sa ween ba xam." Waaye nag lu jiitu muy dem, proposé na waa kër Firawna ne leen moom gis na koo xamante ni mën na koo nàmpal. Ba mu ko waxee itam, sonal nen ko ci. Waaw, ndax kooku ñuy wax Haamaan moom moo ko ci sonal. Waaw, loolu la Alquran wax ni: "Wa xarramna alayhi almaraadica min qablu fa qaalat hal adullukum ala ahli baytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun." Alquran nee na man Yàlla, ñun Yàlla fexe nen ba araamal soowu nàmpalkat yi ci yonent Yàlla Muusa, nangu ci benn. Foofu nag la Maryam taxawee ne leen: "Yéen mbokk yi, xanaa duma leen tegtal kër goo xamante ni, waa kër goo xamante ni bu ñu ñëwee nàmpal xale bi, xale bi dana nangu?" Foofu nag la ko xamante ne ko: "Yow mii dafa mel ni xam nga ci mbiru xale bi dara. Yow mii ku toppatoo say mbir, am na loo bokk xale bi." Mu mel ni Haamaan am na gis-gis bu ko Yàlla di jox toujours ak li muy kàccoor kàccoor. Mu ne ko: "Déedéet, man dama xam ñooñu seen ñeewante rek ci xale ak ni ñu bëggee xale ak ni ñu mën a toppatoo xale. Te itam xale xamul lu dul ko ko yërëm ak ko ko bëgg. Te itam xam naa seen cofeel ci Firawna ak waa këram. Looloo tax rek ma yaakaar ne comme jox ngeen nàmpalkat yépp ñu bañ, ma yaakaar ne ñoom danañ ko war a mën a nàmpal, lool rek la." Ñu ne ko: "Ah, ko kon bu dee loolu la, kon baax na, demal nga indi ko." Ci la dem nag indi yaay ci. Bi mu ñëwee rek, daal di koy jox ween wi rek, Moussa daal di nangu, mu nàmpal ko bu mu suur. Asiya kontaan, ndax Asiya jaaxle woon na, ndax cofeelam ci Moussa ëppoon na te bëgguloon mukk Moussa dee. Te itam Moussa nanguwul benn nàmpalkat, ba loolu defoon ci moom ak tiis, mu yaakaar ne xale bi dana dee ci loxoom. Moo tax bi nga xamante ni nag Yàlla dogal na yaay ji ñëw ba jox ko ween wi mu nangu, Asiya gëmewu ko. Waaw, Asiya nag commencé laaj ko ne ko daal: "Man dama bëgg nga toog fii ci palais bi dima ko nàmpalal, dima ko nàmpalal. Bu ko defee nag ma lay fay, nga wax ma ñaata laa lay fay par weer, sa lépp di dox." Mu ne ko: "Waaw, man de bëggoon naa ko, waaye wax dëgg Yàlla dama di njaboot, dama di njaboot, te man rek maa nekk ci kër ga, te bu ma ñëwee fii ci palais bi toog fii itam, sama liggéeyu kër dina tardé. Ma bëggoon daal su fekkente ni du la gêner, nga bàyyi ma rek ma yóbbu xale bi kër ga, su ma demee di ko nàmpal foofu, su demee ba dëgër ma indil la ko." Asiya ne ko: "Ah waaw, waaye nga toog ci palais bi rek." Ndax boobu Asiya dafa bëgg Moussa, dafa bëgg xale bi. Waaye comme yoneen, comme yaayu Moussa moom gëm na la Yàlla waxoon ak moom, te moo di ne danaa la delloo xale bi, moom mu dëgër rek. Waaw, dëgër ci rek ne daal moom li mu bëgg daal mooy dellu ca kër ga et nàmpal foofu xale bi ba mu dëgër, mu indil ko ko. Mu ne ko: "Waaw, d'accord, kon insisté nga, mën naa la bàyyi yóbbu ko kër ga, kon soo ko nàmpalee ba mu dëgër nag nga delloo sil ma ko." Mu ne ko: "D'accord." Et ci la ko delloo nag, mu boole kook ay soldaar ñoo ko escorté yóbbu ko ba ca kër ga. Et ñu daldi koy wutal lépp loo xamante ni rekk soxla na ko pour lu jëm ci wàllu ndimbalu xale beeg yépp. Loolu nag muy dëggal li Yàlla waxoon ak moom ne ko: "Danaa la delloo xale bi, danaa la delloo xale bi, te itam danaa ko def mu bokk ci yonent yi." Yàlla dogal itam fa la nekk, yor doomam, toog ak xel mu dal. Et Lu mu bëgg yónnee ko ca pale ba, ñu fajal ko ko, garaatam gën a yokk, léppam di dox. Te xale bi kat mooy xale bi nga xamante ni moo war a folli ji Firawna ci nguuram. Nga xool ne tey su fekkonte ne xale bi Yàlla mënul boppam, kon dana ko jaarale feneen. Waaye noon bi nga xamante ni moom mooy noonam piir, moom la ko booleel te mënulu ko dara. Kon nga xam ne Yàlla ku mu àndal rekk waruloo tiit, waruloo rappi rappi. Moo tax itam yaayu Muusa xam ne moom la Yàlla àndal, booba la xelam dal ba ni mu génnee àdduna. Waaye yonent Yàlla Muusa bi mu demee ba dëgër, nga xamante ni yaayam nampal na ko ba nga xamante ni léegi fer na, mu war a dellu si nag ci kër Firawna. Yàlla dogal Asiya joxonteeg rendez-vous yaay ji, ne ko nag indil ma ko jour sàngam. Mu daldi nag yëgle ci dëkk bi yépp ne leen sama doom ji fer na nag, ku am cadeau nag mu ko indil. Waaw, keroog bi ko yaay ji di indil, ci buntu këram la commencé di recevoir ay cadeau ba ci buntu palais ba. Ba mu ñëwee, Asiya daal di yëkkati or yu am valeur itam jox ko xale bi, ne ko loolu mooy sa cadeau. Ba pare nag digal yaayu Moussa ne ko demal nga yóbbul ko Firawna, moom itam mu jox ko cadeau. Mu ñëwee, mu ngi fekk Firawna mu ngi toog ci chaise am, garde yépp wër ko. Mu jël yonent Yàlla Moussa rek daal di ko koy jox, mu téye ko. Waaw, daal di jël cadeau jox ko, waaye ni mu ko téye nii mel ni ku koy nax. Foofu nag fekk Firawna mu ngi nekk ci àdduna gu yaatu, nekk ci péex, nekk ci itam nguur goo xamante ni benn nguur masul mel ni moom. Mu daldi fëgg dënnam moom yonent, moom Firawna, daldi wax ne ana rabbukumul aala, man may seen borom bi gën a kawe. Ndeke bi muy wax wax bi mu ngi uuf yonent Yàlla Muusa. Wax boobu diis ci yonent Yàlla Muusa, maanaam ana rabbukumul aala mooy man may seen borom bi gën a màgg. Kon diir na mbagg Yàlla ne moom du Yàlla ju ndaw, Yàlla yépp moo leen teg tànk. Ndeke Firawna dafa am benn sikkim bu gudd. Yonent Yàlla Muusa mu ngi toog, Firawna uuf ko, mu yóotu sikkimu Firawna. Nee neen foofu jox neen ko fa dooley 10 waxambaane. Yonent Yàlla Muusa li muy nekk nekk xale, toll ci fer, bi mu xëccee sikkimu Firawna bi, xëcc bi dafa metti ba Firawna bu doon jullit la ñu ne njàppam toj na ndax xëcc bu metti. Firawna daldi mer ndax Muusa daf ko rusloo ci biir njabootam. Mu ne nag léegi nu mu def dana rey yonent Yàlla Muusa, ndax kii mooy noonam bi mu doon wut. Kii daal mooy sama noon bi, kii daal nañu ko rey, liir bi du fi màgge, kii dañ koy rey. Asiya ne ko déedéet, kii xale la, li mu def teyu ko. Soo weddee nag li ma la wax moo di nanu jël, bàyyi ma ma def benn affaire. Asiya daal di dem jël benn weñ bu tàng, tàngal ko ba mu xonq, daal di jël benn fruit teg ko ci wetu weñ gi, ne ko nag bu fekkente ne jël na fruit bi, ñoo xam ne du xale, mag la, li mu def mag a ko def. Su fekkente ne nag jël na weñ gu tàng gi, ñoo xam ne kon yëfi xale la, ndax xale xàmmeewul lu baax ak lu bon. Yonent Yàlla Muusa di raam, di raam, di raam, di raam ba bi mu agsee ci weñ gi rek, daal di ciy teg làmmiñ wi ba làmmiñ wi lakk. Wax ne ne sax pom bi la wuti woon rek, fa Jibril fël pom bi, fël loxoom, mu daal di wuti nag weñ gi, daal di ci teg làmmiñam. Et loolu taxoon na làmmiñam yàqu ba mu xawoon a dotom tuuti. Waaye mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ñaan ci àjjuma bii di ñëw, incha Allah, ñu àggale histoire bi. Xam naa nag dana nekk ay waxtaan yu xaw a takk tuuti, wante itam histoire la boo xamante ni Alquran moo ko nettali, ñuy nettali rek ci làmmiñu Alquran. Et comme waxtu wi dafa jeex nag, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen sant. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi.
Ànd ak seen mbokk Pape Dia.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.